Mor Anta Sali keroog la yóbbaale téere ba Mbàkke Bawol ak Ibra moomee. Ba ñuy dem di dem ba Maba Jaxu woote fi ab xeex. Te kër Maba Jaxu. Lat Joor jóge Kajoor dem di ko dimbali ji. Mor Anta Sali ñoom ñëpp takk seeni fas ak karang karang dem. Ba xeex ba jeexee la Lat Joor ne jébbalu naa ci Maba Jaxu, ñaan naa ci wér. Waaye Maba damay dellu Kajoor. Te këriñ du jaaroo. Kilifa yii la fekk fii te ñëpp di doomi soxna di niti lislaam, boole ma ci kenn mu jàngalal ma lislaam réew ma ma ne. Ci la ko na waxtaan ak ñoom, moo tax na Mor Anta Sali ni ñeme naa kanam. Ba ma waxee moom sëñ Mor na ko man ne Mbàkke Bawol laa jóg. Lislaam donc maa ni woon fii di jàppale lislaam. Ba mu noppee damaa bëgg dellu man sama dëkk. Waaye ab sëriñ du doyale daara. Soo ma yóbboo foo xam ne daal danaa fa samp lislaam, di fa la jàngale Alxuraan ak xam-xam, di fa liggéey di jaamu Yàlla. Bëgguma saw ñam, bëgguma saw fas, bëgguma say mbubb, bëgguma sax bu ma dimbalee dara. Bàyyi ma ak Yàlla mi may liggéeyal. Mu ne ko kon nag maa nga cil ma ngol nan ànd. Ma yóbbu la Pataar, dëkk ba mu sës ci moom. Yóbbu sëñ Mor Anta Sali Pataar. Fa la nekk ba sëñ Masamba sax gannaaw bi fa la ganee àdduna, gannaaw baayam. Waaye ba mu nekkee Pataar moom sëñ Mor Anta Sali yóbbaale na sëñ Mbàkke Ibra ak sëñ Tuubaa ca Pataar. Bañ fa toogee du bañ fa toog, Lat Joor dikk ne leen kat damaa jóge Cilmaxa Ngol, damaa bëgg a dellu Cilmaxa Mbaaro. Te Mor Anta Sali fii def ko fi lislaam joo xam ne yeesal na, ndax Pataar soreewut ak Njaañ, te Njaañ dëkkub lislaam bu yàgg boo xam ne bañ ko sancee ba fi ne lislaam rek a fa ne. Yaa yoon ca dëkk yi ca des seen kii rafetul seen xam-xam it, Mor Anta Sali jàngal na ñëpp. Mu ne ko fii mokk na, nan jàll. Bañ dikkee mu woo waa Cilmaxa ak la ko wër na leen am naa gan gu ñuy wax Mor Anta Sali. Sëriñu lislaam la boo xam ne kenn mës a gis ku mel ne moom. Te Maba Jaxu nag laa daal di ñaan wér, waaye su ma ko teeloon a xam moo may wér. Andi naa ko nag bëgg yéen waa Kajoor, gannaaw tuub naa man Lat Joor, dama bëgg yéen ñëpp ngeen fekk ma ci tuub bi te ànd ak kii mu dina jàngal lislaam. Daggal ko fa 2 kilomètre, mu tudde ko Mbakke ga ca Kajoor. Loolu Mor Anta Sali ko wax. Bañ sancee ba àggal la woo sëñ Mbàkke Ibrahima rakam. Woo sëñ Tuubaa ne leen sanc bi la baax na, jekk na, jag na. Waaye 2 at laa fi am. Waaye dama bëgg yéen ñaar ñi ngeen taxawalal ma fi lislaam, dimbali ma ci njàng mi. Ba mu fa amee 2 at, ba mu àgg ci war a dem nag, mu woo leen ne leen dama bëgg a waxtaan ak yéen. Ibra, yaay sama rakk yow. Noo bokk benn baay, yaay sama caatum baay. Def naa la tey ngay sëñ Mbàkke Kajoor, yaa moom Mbàkke Kajoor. Ndax soo ko fi waccee day delluwaat ci loxoy ceddo yi. Te dama bëgg lislaam xaj sax fii ci Kajoor. Mamadou Bam, ndax Ibra yow, kër gee de Mbàkke Xewar, man Mor Anta Sali maa ko doon ci sama baay. Ndax maa mag ci doomam. Waaye tey bu ma demee nga dellu fa yow, yaay moom dëkk ba. Waaye boo ko moomee dëkk Mbàkke Xewar ba noppi, Mbàkke Bawol gépp doo ko moom, Mbàkke Xewar ngay moom. Waaye boo ko moomee ba noppi, sa doom jooju di Mor Jaara di sa doom, day génn. Te fu mu mën a demee du fa yaatu. Te ngeen ko bàyyi foofu ci kër googu mu yoral leen ko. Ibra yow nga yoral ma kër gi ci Mbàkke Kajoor. Mamadou Bamba amagoo kër, diggante kaddu baloo jéeg Mbàkke Bawol fa la sëb dëkk di ne. Leera nga fay jolli suba ngoon koo xam ne da nga dem ba wër ko, sanc ko, tudde ko dëkk bi la Yàlla wax ne moom nga koy tudde, adduna bépp danañu fekk. Waaye su ma demee yow Mamadou Bamba, jàppaleel Ibra mii sa baay ba mu sax ci dëkk bi. Njàng mi ma yoroon nga yor di jàngale lislaam. Bu 2 at yi matee nag, dellul yow seetal sa dëkk. Mu nekk fa sëñ Mbàkke Kajoor di ko dimbali, di ko jàppale ba sëñ Mbàkke Kajoor sax. Mu ne ko maa ngi seeti dëkk bi sama baay wax. Su ma gisee dëkk ba naa yebal sëñ Mbàkke Buso ak Ceerno ñu jël si la, nga dikk léemu dëkk. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawol taxul mu yaatu, waaye kër sëñ Mor Jaara la dal. Ba mu fa amee diir nag la dox ak tànkam di ñurux ba àgg Daru Salaam. Defoon na ne mooy Touba sax, waaye ba mu ko sancee ba àggale nee na moo Touba benn lañu, waaye àggaguma ca dëkk bañ ma waxoon.
Kon nag tuddeewu ma ko lu dul jàmm gën. 3 at Daaru Salaam, 3 at sëñ Tuubaa jàmm gën ko.
Jàmm gën.
Fa la sëñ Mourou Moussa gane àdduna, sëñ Fall. Bu muy wër Tuubaa nag ba gis ko, fa mu njëkk a gis muy leer, mu yendoo fanaan fa. Menn mooma fan dagg ay bant ci loxol boppam, di fa takk néeg boo xam ne daa bëgg ñu xàmmee ko, néegu ngeer. Rëbb bu ñuy wax
Buubu am.
Buubu Ja moo ŋàbb fetal di wër, te fekk sëñ Tuubaa ñu ngi koy seet ay bis gisuñu. Ba muy wër ba seet geer ba yëngu, mu xool ay loxo ne ca kaw di takk. Moo xam ne nit la, mu di ko ba juba nuyoo. Sëñ bi ne ko ku mu doon? Mu ne ko Buubu Ja rëbb. Mu ne ko aksel, mu dikk. Mu ne ko fa nga jógee ay gan ñëwu fa? Mu ne ko ah kay, ay gan ñu fa ñëw sax di la seet. Mu ne ko ku mu doon? Mu ne ko Masamba Jóob. Mu ne ko maa ko digoon na ko day na nga ma seet si ca sanc ba, damaa bëgg yëpp nu bàyyi ko di dem Màkka ba dellusi. Demal wuti yóbbal te ñëw. Mu ne ko ah ñëw na de. Mu ne buubu, mu ne ko dellul, boo demee nga waral ma ko te ba mu ànd ak kenn. Samba Jóob a jëkk fekk sëñ Tuubaa fii. Gannaaw ñoom àndaloon di sanc fii. Ba njëkkee ba mu ne ba muy dem, mu ne ko buubu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko geer bi da ngay dagg ngeer teg fi, dagg ngeer teg ca kawam, dagg ngeer teg ca kawam ba ba ngay wàññi ko, ndax lu ko may boo wàññil ko doo xam fooy jëm. Bu woo def noonu ba àgg àndal ak Masamba Jóob jëm. Mu ne ko yoonu Màkka waaye bëggoon naa ko lool te bëggoon na ma ànd ak yow, waaye sama borom nee na ma toogal fii, dinaa la andil barke Makka ak Madina fii ci dëkk bi. Kon nag dimbali leen ma ci sanc bi rek mu taxaw. Bañ fa defee ñeenti ne képp, mu daal di woo maam Thierno, woo sëñ Mbàkke bu ne leen dikk leen dem Mbàkke Madina, Mbàkke Kajoor. Thierno sa baay ba fa ne di sëñ Mbàkke Ibra, yaa ak Mbàkke Buso, kookaay sa yaay moog sa ndey bokk benn baay. Thierno yow kookaay sa baay moog sa baay bokk benn baay. Andi leen ma ko fii, ne ko gis naa saa dëkk. Keroog ba mu ñëwee sëñ Mbàkke Kajoor fanaan si fii, te ko naa dëkk baa ngi de, tudd naa ko nag Tuuba al Mahruus. Ñeenti néeg laa fi defagoon. Maa ngi lay ñaan nag ñeenti néeg yi. Waaleykum salaam. Ñeenti néeg yi. Néeg bii di saa néeg bopp ci sallallahu alayhi wa sallam fekk. Bu la ci kenn fekk, ñi lay siyaare si ñëpp nañ dal ci néeg yële. Man nag boo la soxlaa danaa ñëw. Boo ma soxlaa danaa ñëw.
Mbàkke. Mbàkke. Baye Sëñ moo la jox. Mbàkke Jaral ma la. Waaw.
Waaw, màggal bi daa ñëw ba léegi ba gannaaw suba ma daanaa jënd ci yéen ay pepp.
Waaw, man ngeen dem, waaw.
Dégg nga. Keroog ba sëñ Mbàkke Kajoor dikkee, mu ne ko nii bi bu la ci kenn fekk, nañu yem ca néeg yi. Sallallahu alayhi wa sallam fekk na ma fi. Dama lay wax nag li ngay fay am. Da nga fi am 6 weer ci biir néeg bi. Da nga ma fi bindal kaamil. Sëñ Mbàkke Kajoor na ko ñaari kaamil laa fi bind. Sëñ Tuubaa daal yónnee ci sëñ Mandumbe ne ko sun baay dafee ñëw, sëñ Mbàkke Ibra. Sa néeg bopp bopp yi ci daara ji nag defaral ma ko, ci laa bëgg a ne diiru muy ne fii. Te nga jàll ci néeg fere ya yow. Dégg naa sax ko naan sëñ Tuubaa dafa defaral sëñ Mbàkke Kajoor kër, defaral ko genn kër. Ñeenti néeg la am fii rek. Fi bib gi ne woon. Néeg boppam ba la jox sëñ Mbàkke Kajoor. Ne ko néeg yett yi ci des nag na la fi gaa yi fekk, man maa nga ci kër Mandumbe. Te kër sëñ Mandumbe sore na ndax mooy daara kamil. Sëñ Tuubaa néeg ba mu nekkoon ci kër sëñ Mandumbe 6 weer. Ci digg néeg ba lañ denc sëñ Abdu Lahat. Néeg bii di néeg boppam mu dajal daloon ci sëñ Mbàkke Kajoor moom fi 6 weer bind fi ñaari kaamil. Ba ñuy tàggoo la ko ne bu ëllëgee ba ma wàccee sama liggéey bi fii la ñu may denc. Loolu ñuy wax dañoo waxul dëgg ba dañ koo xamul, nit day laaj histoire. Waaye du tege lu la neex wax. Ba ñuy tàggoo nag la ko wax lu bari. Nee na ko damay bëgg a tukki tukki boo xam ne danaa ci am 8 at yu manqué tuuti.
Sëñ Mbàkke yiw na ko man de laajuma la foo jëm, waaye li ma lay xamal de mooy foo mën a dem na nga dellusi.
Da nga dellu.
Te loo daj ci metti ak lu ko ëpp na nga ko muñ, ndax li nga bëgg kenn mësu koo bëgg. Te la nga bëgg Yàlla defal na ko ba noppi ba nga jógagul. Fii mu ne li ngay bëgg a dem nga war a tàmbali sant Yàlla, ndax maa ngi ne lu may génn góor gu mos a bind ci ku dul sallallahu alayhi wa sallam doo moroom. Da nga dem, da nga dellusi, da nga fendi sëriñ ci boobu kenn mës a indi ci tukki. Waaye nag danaa la laaj de. Yoon wi koo koy bëgg a dénk? Mu am keneen ku mu ko wax. Mu ne ko loolu de aay naa la ko te noonu loo nee nga lu ma la digal da nga ko def, lu ma la tere da nga ko bàyyi. Mu ne ko ah kon boo ma ko aayee wax ma ci sa xalaat. Mu ne ko jox ko Ceerno Birahim. Mu ne ko Ceerno kat noo bokk baay, maa ko yar. Waaye day gone, at yi daa bariwul, waaye lu ma ta xam xam na ko. Sëñ bi ne ko waaye loolu rek la ñu naqare. Mu ne ko ah loolu day ma ñi ma ñi ci ñëpp dañ ko mag de. Mu ne ko ñàkk a mag de, boo leen joxee yoon wi te jàppale woo leen nit duñu dem. Ceerno nag lu muy gone gone boo ko joxee yoon wi te jàppale ko dana dem. Te mag ñoo ñi ngay wax de kenn ku ne daa jaar fa mu jaar ba amatul pexe mu soog a ñëw ci yow. Ceerno nag ci say loxo juddoo, ci say loxo la yaroo. Lu mu am yaa ko amal, lu mu xam yaa ko amal. Mu ne ko fekk si naa la. Waaye yow jóg leen fi waay. Te loolu waa Daaru Muxti gii ma bokkal lépp. Baat boobu xamuñu ko ba di ko wax. Te sëñ Mbàkke Kajoor a tax sëñ Tuubaa jox Ceerno yoon wi. Moo ko digal fii ci Tuubaa. Sëñ Modou Fa Jama nag ñang nee na sëñ Bamba ba mu jébbaloo. Sëñ bi ne ko ne Modou Fa Jama noo bokk lépp waaye yeex ngaa ñëw loolu. Mu ko damay faral di dégg ndee rek de. Te ndéegi di yi may dégg di dëgg te wér. Mu ne ko loolu dëgg la, weddi ma ko, waaye dégg ndee yi bokk ci da koo gën. Kon nag ak mu ne ko dikk naa. Waaye bi ma dikkee ba ñobiñ danaa la wax tuuti yett yoo xam ne na nga ko déglu. Yett yi ma lay bëgg a wax, li ma lay bëgg a wax na nga ko dégg. Na nga ko déglu. Na nga ko dégg. Mun tekk mu ne ko na nga ko def. Yetti daal yooyu daal la ci wax. Modou Fa Jama Ñang a wax loolu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko Mamadou Fa Jama Ñang, yett yooyu nga may digal yu mu war a doon? Mun ko damaa bëgg nga xam ne baax gi nga baax ak mat gi nga mat. Ak fii la Yàlla teg sa bokk yëpp nangul la ko. Nga waññeet bi ko tàmbalee ci say bokk defal nu loo xam ne sunuy baay, sunuy maam, sunuy nijaay mënaluñ ñu ko. Li muy rëy rëy yow mi ko def dong la neex ak nun ñu nga ko defal. Waaye bu ci wut ko nu ñetteel neexul keneen. Te soo ko defee ba noppi ëpp nga yow sa digg ak sa borom di def lu ñuy dindi. Ma bëgg nga teg ci sa loxo ak sa xol ak sa xel ci lii nga nu defal. Sutura ak teraanga gi gëm gi nu la gëm. Bu ko dara mën a yàq te ku ci kenn ma dara. Sëñ bi ne ko Moodu day loolu foog woo naa ko lu jëkk nga di ma ko wax. Waaye yokkaat naa ko mi ma ko wax. Ndax dindi moom kenn mënu ko ci lu ma defoon, ndax dindi loo defoon na ci gën te kenn defalu ma dara. Yàllaa ma defal lépp.
Waaw.
Loolu Modou Fa Jama ko wax, ñëpp war nañ koo sant te diglu.
Waaw waaw waaw.
Yaa ngi dégg li ma wax?
Dégg naa.
Sëñ Mbàkke Kajoor la ko wax léegi Modou Fa Jama.
Allahu akbar.
Foofu nag fi la yoon wi tàmbalee nag. Di dox, di baax, di jub ba jant tey. Juboo ak jàmm ak déggoo. Juboo ak jàmm ak déggoo rek am ci yoon wi. Toog sëñ Tuubaa ci boppam kenn defalu ko dara. Sëñ Abdou Lahad mu baax mi nee na fa mu doon ñaane kenn ko fa nekk naan amin am.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon nag yoon wi moom dara mënu ko yàq.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Bis bii nag bi mu daataa dem la ci sant boroomam, waaye du bis bi ñibbisee. Di wuti dara ndax xam la ngay wuti, xam la nga ci am tax ngay sant Yàlla te amagoo ko, sëñ Tuubaa ko jëkk a def.
Allah akbar.
Waykat ba nee na xam gi ma xam demam gi ay xar baax la. Xam gi ma xam dilsi gi xotti baax la. Ba mu ñëwee la ne ma ñëpp sant la Yàlla. Sama tukki bi am naa ci loolu ku muy Yàlla ma sa yabal kul sallallahu alayhi wa sallam amoo te ci tukki bi laa ko am. La mburu ma daj ca taal ba nag daj naa lu ko waaye jar na lu ko.
Ku ko fekkee ci yéen ku mën a doon, na ma ci sant la boroom ci ay xéewal ak jàngal Alxuraan, salaatu ala nabi, déggoo, jéggalante ay bàkkaar. Te noo jeex seen diggante, te ngeen toppante, te ku mag jiitu ko ci war a toppante, te ngeen boole liggéey bu wér. Ndax àdduna lépp loo ci gis tera sutura rek la. Dëgg dëgg teraanga àllaaxira la am. Ku bëgg sutura su àdduna da ngay nangoo liggéey te bañ a yàqu. Ku bëgg teraanga àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla te sax ca. Yéen ñi ànd ak man ak jullit yëpp, ku dégg ku dégg, ku gëm ak ku gëmul yëpp it, jaam bu ne yette ko war ci diggam ak Yàlla. Gëm Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla. Ku gëm Yàlla da ngay nangu dogalam. Ku ragal Yàlla da ngay bàyyi la muy tere. Kuy topp Yàlla da ngay jëfe ndigal. Man nag lu Yàlla digle def naa ko. Lu muy tere mosuma caa jaar ak sama tànk. Te lu mu dogal neex na. Sëñ Fallu nag nee na nan na danu sëñ Tuubaa ci roy. Kuy roy te royoo ko lul sëñ Bamba, kuy dàq te dàqoo ko lul sëñ Bamba, doo jot sëñ Bamba, waaye ña lay dàq duñ la jot. Liggéey ak jàmm la. Ba mu fi bëgg a jógee def na tool yi, téere yi, taalibe yi. Bu leen dul lu ngeen ko ñetteele. Ku ci sax ku mën a doon, foo nekk maa nga faa yow, te boo ma soxlaa gis ma. Taalibe yi ma leen boolee nag, dénk naa leen ci yaar yëf. Fu fi taalibe bàyyi ko dikk ne ab sëriñ, aslamtu nafsi, dama laa yaakaar. Baat boobu yi na nga ko déglu bu baax. Fexeel ba ngeen di tàggoo fu ànd ba mën a yem, bu mu xamante ci yow loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla mi mu la topp. Góor yi ma leen booleel, ku ci ñëw fi yow jox la ñaari loxo sujjóot, jox la lam am. Bu ko woon sa bopp, woon ko Yàlla rek. Koo ci digal ngir sa boroom, boroomam a koy nanguloo. Koo ci digal ngir sa bakkan, bakkanam gàntuloo. Loolu laa ci doon wax.
Daa mel ne ay kii la yor. Lu mel ne ay weñ la yor. Kurus bi, paa bi. Lu mel ne weñ la yor, yor kurus. Daan naa ko.
Kon nag waxtaan woo na ngeen ko. Sëñ Tuubaa daal danaa wax ne bisu màggal gi bu dikkatee. Andi Sëñ Tuubaa nee na bis bi bu dikkatee, la tàmbalee ci gëléem ba ci ganaar. Bu ci xeeb kenn, bul xeeb ganaar. Bul naw gëléem it. Bu kenn xeeb ganaar ba naan duma ko rey. Daf ne bu kenn xeeb ganaar ba naan matul rey. Du kenn naw gëléem ba naan duma ko rey. Waaw. Loolu Sëñ Musaa Ka wax. Jullit yi, Yàlla leen def ñu di jullit. Te innamal mu'minuuna ixwa. Ñëpp ay jullit lañ, ay bokk lañ. Ak bokk nag dox ak wax ba ca jeexe jeex na. Te barke yi soppi na lu bari. Kilifa yi fi nekkoon dañ naa bëggante, di siyaarante, di toppante, di diglante, ku mag jiitu. Sëñ Moussa Ka nag nee na man ñooña laa ñee saa bu baat naa ñeewuma kenn ngir alal ci àdduna. Ñoom daawuñu fuukareew jigéen ak alal, sakkantuma ak oto ak tabax yuy defi lal. Fa suuf la ñuy fanaan di ñaan di julli, du ñuy nelaw ba guddi jolli. Dañ daa bëggante tey siyaare ante, di dimbalante wala ñuy leblante. Ñun nag ku nekk beru naa manum lëm, te boo demee ca lëm ma doo ca gis lem. Dégg nga? Bokk yi boo soñoon ci am ci benn sañ-sañ, ñëpp dañuy toppante, ñëpp dañuy bëggante, ñëpp dañuy dimbalante.
Wallaay ndeysaan.
Te xam ne lépp sëñ Tuubaa.
Dafa ci woon ay woy.
Sëñ Moussa Ka ko wax, man waxuma ko. Sëñ Moussa Ka daa wax ne sëñ Tuubaa da ko woo mu ñëw, mu ne ko: Moussa, dénkal ma bokki taalibe yi nag, ne leen ñoom ñëpp ay samay doom. Waaye nag sama bokki bopp yi, damaa bëgg ñëpp wormaal leen te suturaal leen. Ndax mbokk kat, bu ma ñi ma bëgg ma naan amoo mbokk kat, dañ maa xamul. Waaye nit ko amuti bokk kat, man ña amuti bokk. Te am na ñuy woote fu ñu toll te mënoo xam kuy seen bokk. Man nag bokkuma ci ñooñu. Man fa ma bokk, fii ma tàmbale ba fa lislaam tàmbalee, ba ñu ma ko jeex, ba ñu ma ko seet. Kon nag sama bokk yi nañ ma leen wormaalal te toppal, te toppatool ma leen. Cheikh Moussa Ka nag moo ca wax ne Cheikh Bamba ak bokkam yi nañ leen wormaal Te fonk leen, def leen i baay bu kenn laal. Seex Bamba saayir seen woog melaw nit, baatin bi làmboo Yàlla ay def leen nit. Lu waay fexeel bokki Sëriñ Tuubaa yi, bu dee safaan nga sol ko na waa baay. Ku sant Mbàkke loo ko yéene ci ay, Seex Bamba delloo la ko doy ci ko mu xëy. Kon nag ku ngeen ci gis da ngeen ko jàppe baayam, jaan yu ndaway ju mag jakat fulaayam. Ku weddi gis ngoolool ba jox ko baaroom, boo ko lugul moo coo ko gas ab xabroom. Kuy dof ba wax na jaan du doon baay ba, doxal ba joggi geen ba bàyyi baat ba. Xamal na jaan dangar la juddu yaale, ngoolool dim saamaan ku lugul jaale. Te nee nag jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ja. Nee na jaan ju, dafa wax ne Mbàkke Mbàkke bu góor ak bu jigéen ñoo tolloo daraja. Te jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya, ndax luggukat xàmme na leen ca jat ya. Ju mu ca doon boo ko luggul mu rey la, ko yab jigéeni Bàmba doo am Yàlla. Loolu waxoon ci télé bi. Mbokk yi it mu wax ci lii. Sëñ Moussa Ka. Ay kurus ngay jaay.
Déedéet, jaayut de.
Sëñ Bak ne sëñ Moussa Ka nag, sëñ Tuubaa da ko ne bokk yi na nga ma leen dénkal, ndax yëngu bi àpp na. Te àdduna dara. Sëñ Tuubaa nee na àdduna da ngeen koo xamut. Waaye yàggul néewul. Te jàmm du ji mujj it. Te nit ku ñëw daal duniyaa ku ne, na nga xam lii ci sa bopp. Da nga fi yàgg te doo amagun dara, doo man dara. Te boo guddee fan da nga jekki ba dootoo man dara.
Dootoo man dara.
Bi nga mënagul dara ak bi nga mënatul dara nag, bañ ko boolee day ëpp bi nga manee. Kon diggante soosee nga manee, dara xaju fa loolu jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Bu leen fooyee seen ndaw gi. Wax na it ne yii ku ko Yàlla jox, nanga ca góorgóorlu. Te xam ne dala ko abal waaye mayu la ko. Kattanu yaram, ab taar, ay nopp, ay bët, ay tànk. Yii ku ko Yàlla dénk na la wóor na ba amee 40 at, bis boo xëyee xam lu mu la mayoon te loola wàññi ko. Kon nag yooyu ku ko am te ñàkk goo ko, bu ko foyee na nga ko delloo sa borom. Sëñ Mor Talla Fall nee na, ku ci yëg sa doole jingul bu baax jëm ci Yàlla, dana jee ndegam. Wére di yëngu fu ak deeg taleeg ba nga màggatee. Ku ci am alal rawaleel bu baax yuti sëb sëriñ. Dóor riis ba dem pax am lulul la la sàngate. Barag ak dameel ak i teeñ ndaxam yi wii na xaat loo seenu bopp ba rekk cat la daal lay rombate.
Masha Allah.
Sëñ Moussa Ka nag la ma wax mbokk yi def ne, bul foog ne ab xaalis ak ay donga rek këki yëf ak kër yi jag dana tax kat gaa ya baax di la naw. Lay tax ña baax di la naw, loolee du adduna kët, adduna ak li ci biiram ak mujjam na ngelaw. Ña boole woon penku ak waa soowu ñëpp yilif, koo gis ñoom mi ngi tey yii ci paxam ne selaw. Bari kër ak rafetey wataaki soxna du ndam, xam leen ne lëf du fa ndam foofee lu dul jëfi yiw. Bul wut lu dul Yàlla ak yonneen ba ak sa sëriñ, ngir maa ngi nii ngir mu dul mii nag moom mooma ngir bu caaw. Koo gis mu aw ngir mu dul ngir mii ci alku la jëm, bul yittewoo taaxi kaw, bul yittewoo ñu la xaw. Sa yitte jëpp na jubloo jublu faw ci lay waral bu bis pénc ba doo rus fa ñëpp taxaw. Lay tee nga rus booba bis nag loola rekk a di ndam, te loola xam ngi du juddoo ci mooy ak jëfi ndaw. Te ñii lay dawal di la waxtaanal di sàkku sa mbég, boo dee dañuy romb sa xabroo ko dox ci sa kaw. Bu doonte am koom la ak mbooloo dafay tax a gën, Xaaroona gën ñépp ak Firawna yewwu la ndaw. Te Xaaroona xalku na ak koomam mu rëy ma mu yor, Firawna alku na ak mbooloo mu rëy ma ko. Te loo mën di dégg ka gis yow ci ngëneel ki mbég, feek tabbi woo aljanaat am ndog la kat na nga daw.
Fee jant bay fenk ak fee muy xala sole soyee tey, boo saytu woon lépp yi dee nangu ko ci yow.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax di la ñaanal. Ah, suñu xol sedd na rek. Ñu ngi ñaan daal Yàlla kàttanal la, Yàlla mi nga xam ne moo moom lépp, mooy mën a guddal aw fan, mën a wéral aw yaram, mën a yokk ay dikk. Yàlla na la koy sunu borom defal, may la fan wu gudd lool ak wér. Taalibe yi yëpp gë bëgg nañ ci yow. Ñaani taalibe yi de, bu la dalee di nga fi yàgg, ak jullit yi ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yi bëgg Sëñ Tuubaa, te ñëpp a ngi ñaan. Maa ngi tawasulu ci ñoom ñëpp, ci seeni baatin ak seeni xol, sunu borom yàggal la fi ci barkeb Sëñ Bàmba. Jërëjëf, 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 jërëjëf.